من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, wa qul jaa alxaq wa zahaqa albatil. Ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziyaara, di jiital si nuyoo bi sama sang, sama sëriñ Cheikh Aboubacrin Diallo, waaye naka noonu Cheikh Souleymane Badiane, maa ngi lay ziyaare bu baax, di invité ñëpp nag, di invité ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu wala ñu ñëpp daal nañu teewlu audio bii ma teg loxo si Cheikh Souleymane Badiane. Déglu leen ko bu baax, ngeen dem déglu vidéo Kamal Haydari bi bu baax. Ñëw ma fi di défendre Kamal Haydari. Kamal Haydari nit la boo xamante ne du Yàlla, du yonente, du saxaaba, déedéet. Cheikh Souleymane Badiane du Yàlla, du yonente, du saxaaba. Cela veut dire, sama wax boobu lan la lu ma jublu, maanaam ñii ñëpp duñu Yàlla, duñu saxaaba, mooy ñii ñëpp laysu fi makaani man yada'u shuruta wal ahkam. Du ñoo ñuy tegal ay charte, du ñoom ñoo ñuy tegal ay xukum shar'i, déedéet. Li tax ma wax ko mooy Cheikh Souleymane Badiane, si vous les écoutez très bien, dafa mel ni dafa dal di jël Kamal Haydari def ko comme kii koo xamante ni du juum. Cela veut dire li mu wax noonu moo am. Kamal Haydari lu mu wax ni ak lu ma ko respecté respecté, njuumte la ci moom. Nit la, du Yàlla, du yonente, du saxaabi, déedéet. Insaan la, yuxti wa yusib, dafay juum léeg-léeg mu wax loo xamante ne tamit du njuumte. Léegi mbokk yi, dama leen di invité rek ngeen déglu Souleymane Badiane bu baax a baax ci audio bii bu mu ne amul benn shahid bu ñëw ci téere sunnit yi buy wax ne imaama aslu la ci usulu diin. Wallahi al azim, am na, amatina, am na, amatina, te dinaa leen ko andil insha Allah. Kamal Haydari bu mu doon wax lii, dafa am ay mbir yu nekk ci ginnaawam, am na mbir yu muy xeex. Yooyu muy xeex nag moo xam ni mu koy xeexee. Ñoom maraaji yi fii am nañ xeex seen diggante. Dafa mel ni comme turuqu suufi yi Sénégal rek, da ngay gis léeg-léeg ay lënt am seen diggante, comprendre nga? Léeg-léeg mu ñu feeñal ko ci kaw, léeg-léeg ñu bañ ko feeñal. Da ngay gis Sénégal ku taxaw ci kaw ne sëriñ diw bëggoon na liggéey diw. Loolu am na. Loolu nag moo am fii nii par exemple. Am na, amul, il faut nga maandu si Cheikh Souleymane Badiane. Dinaa ñëw ak yéen ci loolu incha Allah. Lii nga xamante ne moo waroon si Cheikh Souleymane Badiane, lii nga xamante ne moo waroon si yow en tant que boroom xam-xam, mooy yow waruloo ñëw dégg ne nit ki wax na lii amul rek nga ne ah kon ka wax na amul, amul. Yow loolu yaa ma ko gën a xam, parce que nit bu waxee du Yàlla, du yonente, du saxaaba, mën nañ gàggante ay waxam, comprendre nga? Képp ku munta wax rek, mun téere bu mu munta doon, mën nañ gàgganti loolu noonu, sauf Yàlla, sauf waxu Yàlla. Mais yow comme que jël nga ne Kamal Haydari comme yonente la wala comme Yàlla la, li mu wax noonu moo am, et pourtant ñu ko fi ëpp xam-xam foofu ñoo ngi fi, donte borom xam-xam bu mag la. Waaye yow li nga si bëgg, li nga si namm mooy lan? Mooy di jéem a dàq imaama li nga xamante ne asl la si usulu diin, te ahlu sunnati wal jamaa, ma dal di répété waat, ahlu sunna wal jamaa, je pèse bien les mots, ahlu sunna wal jamaa, ñoom si boppam ñoo njëkk a d'accord ne que imaama lasl la si aslu diin, aslu la si aslu si usulu diin, maanaam ponk la ci ponk diine yi. Ahlu sunna dinaa leen ko andil. Waaye nag yow loolu mënuloo koo xam. Lu tax? Parce que yow wax bi rek nga dégg, nga jékki-jékki rek gëm wax bi, bëgg a gëmloo nit ñi, wëlbati seeni xel, wax ne siiti li ñuy wootewu dëgg, parce que da nga bëgg a jaarale si kii nga xamante ne mooy Kamal Haydari, moom mi nga xamante ne dafa am muskila digganteem ak maraaji yi, te loolu ñoom ñoo koy régler seeni diggante. Boo demee si turuqu suufa yeey, benn sëriñ bu amee muskila ak beneen sëriñ, yow Souleymane Badiane da ngay tuuti, man damay tuuti kuy dugg seeni diggante. Loolu ñoom ñoo koy lijjanti seeni diggante. Demal jéem ko def rek, bu boobaa dañ lay teg sa place, ma jéem ko def ñu teg ma sama place. Donc il faut faire attention. Bul dégg ne nga ne gars yi nee nañ wala Kamal nee na, loolu doo ko fekk ci téere kii, nga ñëw di naan ay loolu duñ ko am fenn. Déedéet, man mun naa la andil ay dalil yu bëri, bal andil la ñoo xamante ne dañoo weddi sax ci ahlu sunna seen bopp, ñoo xamante ne weddi nañu, ñu ne aslu diin amul, usulu diin amul, ñu wax tamit furuu diin amul. Nee na ku wax loolu dafa kàcc. Ma andil la loolu noonu seen téere. Mais est-ce que gannaaw loolu di nga gëm loolu, yow Souleymane Badiane? Donc il faut réfléchir. Loolu la français wax, avant de parler il faut réfléchir plusieurs fois. Balaa ngaa wax il faut nga xalaat bu baax nga doog a wax. Mbokk yi, avant ma commencé jox Cheikh Souleymane Badiane garab yi nga xamante ne moom lay soxla, comprimé yi muy soxla ci suba si, avant ma ko koo jox, il fallait que ma rappeler leen ci vidéo bi.
Kamal Haydar yi weddiwul imaama, weddiwul imaama, neewul imaama amul, waaye dafa ne qadiya shiiya sirfa la, maanaam si siit yi rek ngay fekk ne que imaama ponk la ci ponk diine yi. Loolu wax loolu ak weddi imaama bokkul. Il faut que ñu préciser ko, ngeen déglu ko. Jeu de mots yi dafay dal di ñëw léeg-léeg si waxtaan yi. Léegi moom bu ko waxee nit la, moom bu ko waxee ab nit la, peut-être daf koo gisul. Dégg ngeen di aslu la ci usulu diin, nee na, waaye nag ci chiite yi, ndaxam ñëwul ci sunnit yi. Souleymane Badiane loolu la bëgg a saxal ne loolu amul. Déet, lu am la te dinaa leen ko andil incha Allah, mais fàttaliku leen bu baax que moom Kamal Haydar yi wax na ne bu baax a baax ne que lii aslu la ci aslu diin yi, waaye nag moom gisul loolu ci sunna si. Mais dëgg la, Kamal Haydar yi doo Yàlla, doo yonente bi, mënuloo gis lépp. Téere yi dañoo bëri, borom xam-xam nga, dëgg la, waaye am na loo xamante ne musuloo koo gis. Dégg nga di am na téere boo xamante ne peut-être c'est Souleymane Badiane bind na téere, téere boobu gisoo ko. Exemple laa joxe, ah, c'est ça. Donc ma doog a ñëw ak yéen ci leneen. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziyaar bu baax, di leen wax ni nit nit la, di nga juum, waaye tamit di nga wax loo xamante ne lu dëggu la. Tey ci groupe bi, ñun ñii ci groupe bi, tàmbale ko ci Souleymane Badiane, amul kenn ku fi nekk koo xamante ne gëmul ne amul ponk l'islam, amul kenn koo xamante ne ku fi nekk gëmul ne amul ay kii branche islam, maanaam usulu diin, amul kenn ku ko fi gëmul. Waaye furu diin tamit amul ku fi nekk koo xamante ne gëmul loolu. Léegi mbokk yi, ngir Yàlla te Yàlla tax, bu ñu gisee beneen nit ak kum munta doon mu ñuy bugg a gëmloo ne ko usulu diin loolu du diine, maanaam amul furu diin amul, kooku loo leen di koy après da ngeen di naan dafa juum. Léegi xool leen téere bu ma leen andil bii, Ibnu Taymiya. D'abord fii laay commencé ak yéen. Ibnu Taymiya moom dafa ne wa taqsimu almasaili ila masaila, masaila lu tama wax ma masaili parce que mamnu min asarf ala wazni mafaila, ila masaila usulin bi kufrin bi inkariha wa masaila furuin la yukfaru bi inkariha. Nee na loolu laysa lahu aslun an sahaba. Nee na gaa yi nga xamante ne borom xam-xam yi nga xam Ibnu Taymiya mooy wax, ñépp ñi nga xamante ne dal dinañu wax aslu kii ni usulu diin ak furuu diin, maanaam usulu diin mooy ponk l'islam, ku ko weddi génn nga ci diine, wala furuu diin yooyu nga xamante ne ci diine bi la bokk, ku ko weddi doo gën ci diine. Nee na loolu noonu moom kii Ibnu Taymiya da mu ne laysa lahu aslun la ani sahaba. Nee na lii amul benn cesluwaay. Nee na laa ani sahaba, du si sahaaba yi lañ ko jëlee, wala ani taabiin, nee na du si sax si taabiina yi lañ ko jëlee. Déglu leen bu baax a baax Ibnu Taymiya mu waxaat ne wala an aimmatil islam, nee na jëleewuñ ko sax si a'immatu islam yi di ñoom Maliki, Hanafi, Hanbali, nee na jëleewuñ ko si ñooñu. Wa innama huwa maxuuzun anil mu'tazila. Nee na aslu usulu din yi ñuy dégg wala furuu din, ponk l'islam ak branche l'islam, nee na fi ñu koy jëlee ci mu'tazila yi ak ñu mel ni ñoom. Nee na min aimmatil bida, si ñi nga xam ay nitu sos lañ, dañuy sos kese. Wa hum mutanaqidun, nee na ñooñu dañoo nekk di contradire seeni bopp, tanaqudaat seeni bopp la ñuy def. Léegi est-ce que Ibnu Taymiya lu mu wax nii ngeen daal di ko gisal seeni bopp, mbokk yi, gëm ngeen waxam bi wala gëmuloo leen waxam bi? Lii benn la. Boo leen ko gëmul, ma ne weddi ngeen seen kii ni seen sëriñ, ah. Boo leen ko gëmee, ma ne gëm ngeen loo xamante ne du dëgg. Léegi nag lan moo si seeni taxawaay? Seen taxawaay fii du lenn lu dul ne Ibnu Taymiya ab nit la, dina juum, waaye tamit dina wax lu am dëgg, waaye fii dafa juum, fii dafa juum. Lii benn la. Ma ñëw nag andil leen ñi wax ne imaama ci sunnit yi ko loolu aslu la ci usulu diin, kenn waru koo weddi, ci itiqaadaat yi lay bokk. Dinaa leen ko andil ci punkalu ahlu sunnati wal jamaa insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Jibril, jërëjëf, am na solo, merci beaucoup. Waaw mbokk yi, dañuy dellu rek ci yu ñu tàmbale woon audio yooyu, dañ ko wàcceewaat rek pour ñi bañoon gis loolu rattrapé wu, xam ne ci foofu laa tàmbali. Ma continuer ak yéen ba tey. Souleymane Badiane ci li mu nekk di gëlëmal xelu nit ñi, bëgg a wax loo xamante ne da ci xamul dara, wala mu bugg ci wéeru ci benn nit boo xamante ne nee na loolu amul, bëgg a wax ne kon que loolu la wax, kon léegi dañuy globaliser lépp. Ma ne ko loolu nag moom moo dul dëgg. Benn kee nit la, li nga xamante ne gis na ko Wax ko loolu la xam, li mu gisul moo gën a bëri. Qad arifta shay'an walakin daat anka ashiyaau wa gaabat anka ashiyaau. Asiyaau yooyu nag, mbir yooyu nga xam réer na leen te xamuloo leen ko. Li ngeen di naan doo leen dem si téere sunnit yi ngeen di fa fekk ñuy wax imaama aslu la si usulu diini. Mbokk yi, njëkk naa leen andil Ibnu Taymiya mi nga xam ne moo njëkk a weddi lépp ne aslu diin amul, waaye tamit furu diin amul. Kooku nee naa leen foofu munoo leen ko déggal, waaye tamit seen sëriñ la, il faut rek ngeen weddi ko, ngeen ne dafa juum. Dégg ngeen di, donte ku mag la ci ahlu sunnati wal jamaa, moom Ibnu Taymiya bu weddee loolu dañuy naan dafa juum. Loolu jàll na. Beneen bi, mbokk yi, xool leen téere bu ma leen yóbbul nii. Téere bu ma leen yóbbul nii mooy Izalatul Xafaa'i an Xilaafati al Xulafaa'i. Dégg ngeen di, ki ko bind di ad-Dahlawi, di imaamu ahli sunna wal jamaa fale ci Inde. Dégg ngeen di, moom ad-Dahlawi dafa dal di wax ni ci biir téereem bii ma leen tuddal léegi di Izalatul Xafaa'i an Xilaafati al Xulafaa'i, maanaam nu mu tuddee téere bi mooy dindi li nga xamante ne muuri li nga xamante ne dafa làqu ci xilaafatul xulafaa yi. Moom ahlu sunna wal jamaa la bokk. Mu ne première tombe buñ siy jël ci téere bi, dafa ne alxilaafatu aslun min usuli diin. Xilaafa bi aslu la, te xilaafa mooy imaama, aslu la ci usulu diin, maanaam ponk la ci ponk diine yi. Loolu benn, loolu benn. Ñaareel bi mooy dafa ne, xaaral ma ñëw si beneen audio. Mbokk yi, ñaareel bi mooy si téere bi si boppam. Allahu akbar. Souleymane, da nga war a def ndànk, wala bu nekkee lu la Cheikh Moussa doon woowee, bu nekkee mot nga ñu maam, xam naa ne âge bi yokku na, del sol verre yi pour lire téere yi. Waaye bëgg a ñëw tabax leen na loo xamante ne saxul tey saxul suba, nga bëgg ko jëlee si benn làmmiñu nit koo xam nit la, mun naa jum, mun naa wax lu dul dëgg, mun naa wax dëgg, mun naa wax lu dul dëgg. Nga ñëw bëgg a tabaxale loolu globalisé ñëpp, def ko ala nahwil umum, ko siiti lu ñu def yëpp du dëgg. Nga ne loolu amul ci téere sunniti xilaafa. Waaw, ñëwal fii. Dahlawi di imam ahlu sunna wal jamaa ci Inde, mu dal di ne ñaareel point bi: laa tastaqimu masalatun min masaili shariati ma lam yatamassaki nnaasu bi hadha al asli, bi hadha al asli ha tamassukan. Tamassukan fii lan mooy iraabam? Maf'ul mutlaq, yaani alal itlaq, fii ba faw da ngeen ko war a jàppandiku. Tamassukan, waaye nag qawiyan, bu dëgër. Nee na diine bi wala benn masala ci masaili sharia bi, ci sharia bi, du musa jub mukk, du musa baax mukk en tant que nit ñëpp, yonent kii ni ummatu yonent bi yëpp, xeetu yonent bi yëpp, en tant que jàppandiwuñu ci ponk bi, ci aslu bi. Aslu boobu mooy lan? Xilaafa. Xilaafa moo di imaama. Mu ne il faut nga jàpp ci. Lu tax il faut nga jàpp ci bu baax? Parce que boo si jàppul jàppuwaay bu dëgër, sa diine bi yëpp ay mabb, mboolem diine li nga gëm yëpp ay mabb. Donc kii boole na ko ci usulu diin, moo ko waxal boppam: laa tastaqimu masalatun min masaili shariati ma lam yatamassaki nas bi hadha al asli. Donc aslu la ci usulu diin. Loolu ñaareel point bi la. Beneen point bi di ñetteel bi, mu ne ci téeréem bi, même téere bu ma leen andil di Izalatul Xafaa'i an Xilafatil Xulafaa'i, ñetteel point bi mu dal di ne: man saa li hadmi hadha al asli fa innahu arada hadma jamii al fununi diiniya. Allahu akbar. Nee na képp koo xamante ne yitteem yépp mooy dafay dal di xëy di gontu pour daaneel, pour mabb aslu bii, pour mabb ponk bii nii di lan, di xilaafa. Dégg ngeen di, nee na képp ku koy ñëw pour mabb ko, bu yaboo ngeen xam ne kooku dafa bëgg mabb mboolem diine bi, mboolem lu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi, da koo bëgg a mabb. Donc lii ponk la ci moom. Ma ñëwaat ci beneen point bi. Léegi ñeenteel point bi si benn téere bi di imam Dahlawi, di imam ahlu sunna wal jamaa fale ca Inde, moom moo wax ni ci téere boobu tudd Izalatul Xafaa'i ha si lan an Xilafatil Xulafaa'i, lii nga xamante ne moo nëbbu ci Cheikh Souleymane Badiane ak ku mel ni moom, pour dindi loolu, jubantil ko, wala keneen ak keneen ku gëm ne lii du usulu, bokkul ci asli yi. Mu ne loolu dama la koy wax ci téere bi. Mu dal di wax ni, mu ne qarrara Allahu alxilaafata fi lawhi almahfuz. Nee na Yàlla suñu borom
Dafa dal di def taqrir, dafa saxal xilaafa ji fan? Ci lawhul mahfuz, ci lawhul mahfuz. Wa nazalat fi lqur'ani. Allahu akbar, salli ala lawhika almahfuz al ashrafi min kulli alxalaiqi ya Allah. Mu ne qarrara allahu alxilafata fi lawhi almahfuz. Yàlla suñu borom moo ngi njëkk a saxal xilaafa ci lawhul mahfuz. Moom al Dahlawi mooy wax, mu ne wa nazalat fi lqur'ani bil ijmal. Allah, mahallu shahid bi fii la, mbokk yi. Nee na xilaafa bi ñëw na ca alquran, waaye est-ce que bi tafsil la? Déedéet, bil ijmal la. Mbokk yi, lan mooy ijmal? Ijmal mooy ci tënk, mooy tënk. Yàlla suñu borom da ko tënk ci alquran, faram fàccewu ko. Yàlla suñu borom da koo tënk ci alquran, faram fàccewuñ ko. Léegi ñi nga xamante dañ ko war a faram fàccel, ñan lañu? Il faut ñu laajte ñooñu ñoo di lan. Ñooñu ñooy yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Avant ma continuer ibaram boobu ci ijmal bi, lu bëri dina ci leer. Mu ne Yàlla da koo tënk, xilaafa bi ñëw na ci alquran, te moo di imaama, mais Yàlla da koo tënk ci alquran. Ci biir tënk boobu mu ko tënk ci alquran, il faut ñu laajte ñi ko xam. Xam ngeen bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dafa wax ci alquran fasalu ahla zikri, wala balaa ñoo ñëw sax fasalu ahla zikri, Yàlla dafa njëkk a wax ci alquran ci suratul waqiya, su ma juumul ci dernière ayat yi, Yàlla daal di ne fala uqsimu bi mawaqii nujum, ha, wa innahu la qasamun law taalamuuna azim, innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun, la yamassuhu illa almutahharun. Nee na alquran bi alquran bu tedd la, waaye ñoo ngi koy dugal ci ab téere boo xamante ne Yàlla de koo codé, maknuun, waaye nag laa yamassuhu, du ko mun a décoder, illa almutahharuun, lu dul ñooñu nga xamante ne Yàlla daf leen laabal. Fi ala wazni maf'ulun bi, du ala wazni alfa'ili. Yàlla daf leen laabal. Te alquran, mbokk yi, moo njëkk a firi boppam avant lépp. Ñan nañu laajte Yàlla ñan la laabal? Man humul mutahharina ya rab? Ñan ñooy ñi nga xam da nga leen laabal? Nañu dem ci suuratu al ahzab, Yàlla nee nañu fo innama yuridu llahu li yudhiba ankum arrijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira, wa yutahhirakum tathira. Yàlla suñu borom li mu wax mooy, li mu namm mooy, ñi mu laabal mooy purifier leen de façon définitive, mooy ñi nga sori leen ci lépp lu ñuy naan souillure en français, ci lépp tilim tilim, mooy ahlul bayti, te mooy yonente bi, imam Ali, imam Hasan, imam Hussein, sayidatuna Fatima Zahra, ñoom la mbalaan bi tegoon seeni kaw. Dégg ngeen di? Donc ñii ñooy ñi nga xamante ne ñooy décoder alquran bi. Donc moom imam Dahlawi bu ñu nee qarrara allahu alxilafata fi llawhi almahfudi wa nazalat fi alqurani bil ijmali, Yàlla da koo tënk. Ah, Yàlla tënk na ko. Léegi ñan ñoo ñu ko war a dindi loolu Yàlla tënk dal di ko codé ci biir foofu? Ñan ñoo ñu koy dindil, xamal ñu ko? Yàlla wax nañu fale kon ko codé na ko, ñi koy décodé mooy ñi mu laabal, te ñi mu laabal ñooy ahlul bayti bi tafsir alqurani bil quran. Ñu ñëwaat ci beneen kii ba tey si imam Dahlawi di imam ahlu sunna wal jamaa fale ci Inde, ba tey si waxam boobu la ñuy yëm, maanaam bil ijmal, ci tënk, parce que alquran mbir yépp xam ngeen julli, mbokk yi, julli yéen ñii di ahlu sunna wal jamaa, amul kenn kuy weddi ne julli bokkul si kii, si usulu diin, maanaam si arkaanul islam, bokkul si ponk diine, bokk na. Waaye est-ce que dem ngeen ci alquranul karim ngeen gis Yàlla ne na ngeen julli fajar ñaari ngeen, wala ngeen julli tisbaar ñeent, takkusaan ñeent, timis ñett, waaye timis ñeent, kii ni gaye ñeent? Xam nga doo leen ko gis. Donc Yàlla dafa tënk mbir yi, et pourtant julli ponk la ci ponk diine bi, waaye waxuñu nan lañ koy defee ci biir. Léegi bu ñu nee julli farata la si ñun, kitaab mawqut la, farata la si ñun, waaye waxuñu nan la. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñuy wax, expliqué ñu, ahlul bayti, sahaaba yi nga xamante ne xamoon nañu, xamal ñu ko, parce que lépp bil ijmaali bi fii lay dugg. Yàlla da koo tënk, ñi koy nag ñi koy faram fàccee moo yonente bi, lu si njëkk ahlul bayt, sahaaba yi. Da ngeen di? Léegi nag mbokk yi, Yàlla moo ngi waxaat ci alquran ba léegi, si ijmal bi la ñuy nekk, parce que lii lu bëri da siy génn. Gis ngeen si alquran Yàlla def ñuy naan bismillahi arrahmani arrahim, fasalu ahla zikri, na ngeen laajte ñi xam. Loolu lay tekki ci luga, waaye ci dégg ahlu zikri ak zikru mooy lan? Mooy alquran, parce que alquran boo leen jàngee ulumul quran dafa am ñeenti tuur.
Dafa am al zikru, al furqaanu, al kitaabu ak al quran bi ñuy tudd. Léegi nag zikru bi ci xaqiqa, ahlul mutasawif yépp xam que alquran bi moom mooy yonente sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, mooy alquranu naatiq rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi alquran ci boppam leeral nañu zikru boobu lan la si jublu. Ñu dem si suratu talaq, Yàlla fu muy naane qad anzala allahu ilaykum zikran, mu topp si lan? Rasulan. Donc zikru bi mooy yonente Yàlla Muhammad. Ah, léegi nañu laajte ñan ñooy ahlu zikri. Yàlla nee nañu fasalu ahla zikri. Gannaaw bu ñu xamee ni zikru bi ca xaqiqa mooy rasulillahi, ñan ñooy ahlu zikri? Mooy ahlu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nañ leen laajte bu ñu xamul ci diine bi. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Donc bu ñu nee fasalu ahla zikri, nañu laajte ñi nga xamante ne ñoo xam, ñu xamal ñu. Mooy wane ne am na mbir yoo xamante ne ci alquran ijmaali la, du tafsili. Léegi nag ahlu zikri di ahlu rasulillahi bil awla, ñoom ñoo ñu koy defaral tafsil, faram fàcceel ñu ko pour ñu xam, mu leer ñu nañ, ñu xam julli bi ñaata lañ ciy jullee, fajar ñaata raka la, takkusaan, timis, gee, naka noonu, ak tisbaar naka noonu. Il faut ñu laajte ñooñu. Donc bil ijmaali bi nii lu bari di ngeen ko si déggee. Da ngeen di mu continuer waxam, ma ñëw si beneen audio. Loolu bu ñu ne moom imam Dahlawi moo ne qarrara allahu alxilafata fi lawhi almahfuudi. Ma jeexal téere, ma jeexal point om bii, ma ñëwaat si beneen téere ci ahlu sunna wal jamaati insha allah, buy waxaat ni imaama aslu la, ponk la ci ponk diine bi. Ku ko weddi, maanaam weddi nga lépp ci diine bi. Kii loolu lay saxal, keneen dina ñëw saxalaat loolu insha allah. Moo ne qarrara allahu alxilaafata, Yàlla saxal na xilaafa fan? Ci lawhul mahfuz. Wa nazalat fi lqur'ani, nee na Yàlla wàccee na xilaafa ca alquran bi ñu bu ñu xam bii la de, du beneen de. Imam ahlu sunna wal jamaa di Dahlawi moo ñu koy wax. Mu ne xilaafa ñëw na ci alquran, waaye nag bil ijmaali, Yàlla def koo tënk ci alquran. Gannaaw loolu, summa, gannaaw bu ko Yàlla tënkee ci alquran, xam ngeen alquran bi diiram 23 ans la wàcc si yonente sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax moom Dahlawi mu dal di utiliser summa ca arab. Bu ñu nee summa harfu atfin la, lu muy njëriñ lan la? At taraaxi, yaanam am na diir bu bëri bu ci am 23 ans boobu yëpp. Gannaaw loolu nag rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni moom Dahlawi ne summa fassalaha annabiyu nassan wa ishara. Gannaaw loolu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne Yàlla wax na ci xilaafa bi ci alquranul karim, yonente bi dal di ko def tafsil, yaani faram fàccee ko ci ay waxam, ci ay baatam ak ci ay joxoñ. Bërëb yu bëri dal dina ko joxoñ. Hatta taxaqaqa takliful ibadi bi istixlaafi haulai alxulafai arrachidin. Ah, déglu leen, itiqaadan, donc aqida la, pas-pas la, wa amalan, waaye dañ ko war a jëfee, wane ko ci biti. Doo ko wax ci kaw rek, doo ko wax ci suuf rek, waaye doo ko jëfee, déedéet. Donc kii nee na xilaafa bi tamay imaama mooy itiqaad la, pas-pas la, te Yàlla wax na ko ci alquranul karim ne aslu la ci usulu diin, waaye kon ko mujmal la, Yàlla da ko foo tënk, yonente bi dal di ñu ko faram fàccee, ndax moom mooy almubayyinu, moom mooy almubayyinu, moo ñuy leeralal alquran bi. Yonente bi dal di ñu ne ko lii kat moom la ñu war a topp gannaawam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Léegi borom téere bi dal di ne yonente bi mu dal di ne hatta tahaqqaqa taklifu l ibadi bi istixlaafi haulai alxulafa arrachidin, ha itiqaadan, pas-pas la, wa amalan, waaye dañ koy jëfee. Ma ñëwaat si beneen. Kii ñu demaat rek, xam naa ne Cheikh Souleymane war ngaa bàyyi di wéeru si nit ñi, nga ñëw wax li nga xamante ne moom nga xam, li nga xamul nga maandu si. Nga def ni ñëpp li ñu xamul dañ koy maandu nappi, duñ ci wax, waaye loo xamul yow it maandu si. Waaye pour bañ ay nit rek, bañ seeni pas-pas, bugguloo ñu wax seeni pas-pas, bu mu tax nga dal di wax loolu. Yàlla da koo bañ de. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Na ngeen maandu, na ngeen rafetal, na ngeen di jubal, na ngeen ragal Yàlla. Loolu moo njëkk, loolu moo gën a yeyoo, loolu moo gën a jege ca Yàlla, loolu moo gën a jege ragal Yàlla. Jubal leen, na ngeen maandu si seeni wax. Huwa aqrabu littaqwa. Yow mii di naan bu ñu demee ci téere ahlu sunna du ñu fekk fenn fu ñuy wax imaama aslu la ci aslu diine yi, imaama ponk la ci ponk diine yi. Yow Cheikh Souleymane Badiane ak képp kuy wa kullu man nahaja manhajak, ak képp koo xamante ne sa yoon bii nga jël moom la jël di weddi loo xamante ne bi duuni ilmin la, si ko Sans nga xam, nga am si preuve, nga am si xam-xam, waaye da ngay weddi rek parce que da laa neex. Déglul fii usulul fiqhi. Boo leen demee si téere usulul fiqhi, ku ko bind di nu mu tuddati, xaaral ma xool, mooy Muhammad Abu Nour Zuhair, ci ahlu sunna yi wal jamaa la bokk, di ustaaz ci université bu mag boobu tudd Al Azhar, nekk fële ci Misra, ci Égypte. Dégg ngeen di, te moom moo nekkoon wakiilam bu mujj bi, wakiilu jaamia bi, moom di kan? Muhammad Abu Nour Zuhair. Ci téereem bii tudd usulul fiqhi, moom Muhammad Abu Nour Zuhair nee na ci lu leer naññ que imaama min usuli diin, ci ponk diine yi la bokk. Te borom xam-xam yépp lu ñu wax ponk diine, lu muy tekki lan la? Mooy képp ku ko weddi, weddi na Yàlla. Ma ne tey képp ku fi weddi ne aji Makka du dëgg, kooku dañuy naan yéeféer la, daa weddi Yàlla, parce que Yàllaa ko digle. Waaye naka noonu julli, woor, weeru koor ak yeneen ak yeneen. Waaye kii ñëw dal di andi shahid ne imaama ponk la ci ponk diine yi, mu ñëw ci téere bi di usulul fiqh. Te moom Souleymane Badiane, démb si guddi mënuma la woon tontu parce que dama am ay waajibaat, dama am ay priorité yu may def. Mais heure bii nii laa la mën a tontu parce que heure bii laay am temps tuuti pour tontu la. Li nga doon weddi yépp am na ci téere yi. Donc man dama lay invité, Cheikh Souleymane, dara boo ko xamul, avant ngay weddi, ngir Yàlla seetlu ko ba pare. Bul xool ne rek kii di wax nii sama noon la, wala ñu may bëgg a tontu ñooñ samay noon lañ, sama yoon nekkul ci lu may wax. Déedéet, nit da ngay maandu. Borom xam-xam yi du ñu nangu loolu. Il faut ñuy maandu, il faut ñuy maandu. Beneen bi mooy, mbokk yi, dalil yi du jeex. Yor naa fi lu buuju yoo xamante ne moo ngi fi, du jeex. Dégg ngeen di? Waaye nag xayrul kalaami ma qalla wa dalla. Lu gën si wax mooy lu gën a mu bu gën a tuuti te am njëriñ. Dégg ngeen di? Bu gën a tuuti te am njëriñ. Moom mi doon weddi imaama, doo dem ci téere benn ci téere ahlu sunna nga fekk ne ku fay wax imaama aslu ci aslu diine yi. Ah, defal ndànk de, bul teel a wax de. Li ngay wax, balaa nga koo wax, xalaat ci bu baax, ndax am téere yi nii du seeni téere, seeni téere la. Lan lañ fi wax? Du imaama aslu la si usulu diin? Boole ngeen ko si, boole woo leen ko si, loolu yéen la concerné, waaye moo ngi si seeni téere. Léegi ñeneen buñ ko gëmee, ngeen bëgg a ñëw fenloo ñooñu, wala bëgg a ñëw wax ni ñooñu du nekkuñu ci dëgg, parce que kenn ci ñooñu tatarrafa, dafa dal di wuteeg ñeneen ñi, bëgg a jël si kenn kooku tabax si sa qaida amma, bëgg a wax ne ñëpp donc ñooñu topp loolu, ñooñu ñëpp dañuy fen. Loolu du maandute, loolu du maandute. Dama lay invité ngir Yàlla, mbir mi balaa nga si wax nga am si xam-xam bu baax. Am na yeneen yu des, am na yeneen yu des yoo xamante ne maa ngi koy téye, mais damay yemale si yi wàccee fii barke, insha Allahu rabbi. Lii bu la doyul, am na leneen loo xaw ma lan moo lay doy, waaye am na yeneen yu des, insha Allahu rabbi. Bari na ci ahlu sunnati wal jamaa ñuy wax ne képp ku weddi xulafaa yi da yéeféer nga. Et pourtant loolu mooy aslu, loolu mooy usul, maanaam boo koy weddi rek yéeféer nga. Dégg ngeen di? Loolu lu muy tekki mooy ci usulu diini la bokk. Léegi li ma leen andil nii moo ngi nii seeni kanam ne pat. Aqulu qawli hada, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim ala tal'ati alhaqqi bilhaqqi alkanzi al'azam, ifadatika minka ilayka ihatati an-nur almutalsam, sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyyah. Mbokk yi, amma nag lu jëm ci hadis yi ñëw si ñu téere yi di ñu wax ni jàppandu si aimma yi alayhimu salaatu wassalaam moo ñu war gannaaw yonente bi, te mu ñëw si suñuy téere, bari na trop. Dama leen di andil fii benn téere boo xamante ne téere ahlul bayt la, benn téere boo xamante ne moo ngi tudd Arbauna hadisan mu'tabaran fi nafsi ala a'immati al isnay ashara bi asmaihim. 40 hadis yu wér yoo xamante ne ñëw na, ñu dal di wax ni aimma yi nii ñoom la ñu war a topp, Yàlla ñoom la suggéré, yonente bi ñoom la ñu suggéré, gannaawam nañ leen topp.
Lii téere lëmm la, ku ko bëgg bu ma paree fii na ma wax, ma dal di ko envoyé ci xaasam insha Allah rabbi. Dégg ngeen di léegi xool leen hadis bi fii nii, hadis yépp wér la, yu wér la, 40 hadis yépp yu wér la. Hadis bi ñoo ngi koy jëlee ci Fadl bun Shazan, haddasana Abdurrahman ba mu ñëw mu ne qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa ali, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na lamma urija bi ila sama, Allah, bés bi nga xamante ne jëmoon naa ca asamaan si, Yàlla bi ma woowee mu ne balagtu sidratal muntaha, dama dem ba yegg foofu ñuy wax sidratul muntaha. Foofu ngeen di dégg ci suuratu najm Yàlla di naan sidratul muntaha. Yonente bi bu mu demee ba yegg foofu noonu mu dal di wax ne naadaani rabbi, sama borom ci la ma dal di woo jalla jalaaluhu, moom ku tedd ki. Fa qaala, mu dal di ma ne yaa Muhammad, yow yonente bi, yow yonente Yàlla Muhammad. Fa qultu labbayka labbayka ya rabbi, labbayka wuy si naa la, wuy si naa la yow sama borom. Qaal, Yàlla ne maa arsaltu rasulan fanqadat ayyaamuhu illa aqaama bil amri ba'dahu wasiya. Nee na xamal ne andiwuma yondiwuma benn yonente boo xamante ne dem na ba atam waaj a jeex, ba ay bisam ci àdduna waaj a jeex, lu dul ne dafay dal di désigner ki nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy succéder gannaawam. Dégg ngeen di Yàlla suñu borom ne yónniwul benn yonente ci kaw suuf lu dul ne yonente boobu avant moo génn àdduna day dal di désigner ñi nga xamante ne ñoo ko war a succéder, continuer combat am, waaye continuer mission am ci kaw suuf di jubal nit ñi. Mu dal di wax ne fa ana ja'altu, man Yàlla di sa borom dal dinaa def imam Ali, ja'altu Ali ibn Abi Talib xalifatika, def naa ko ca xalifa, nafsun jaliyun indana, def naa ko ca xalif, moo lay wuttu, wa imaamu, ha mooy ca imaamu ummatik, ca xeet bi yépp. Dégg ngeen di summa al Hasan, topp ci imam Hasan, summa al Husayn, topp ci Husaynu, summa Ali Ibnu al Husayn, topp ci Zeynul Abidin, summa Muhammad Ibnu Ali, topp ci imam Baqir, summa Jaafar Ibnu Muhammad, topp ci imam Sadiq, summa Musa Ibnu Jaafar, topp ci imam Kazim, summa Ali Ibnu Musa, topp ci imam Rida, summa Muhammad Ibnu Ali, topp ci imam Jawad, summa Ali Ibnu Muhammad, topp ci imam Hadi, summa al Hasan Ibnu Ali, topp ci imam Askari, summa al Hujja Ibnu al Hasan, topp ci imam Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Gis naa kenn ci groupe bi dal di andi ay dalil yuy wone ne ko kooku juddoowul, loolu dinañ ci ñëw bu ko aajoo. Dégg ngeen di yaa Muhammad, Yàlla dal di continuer di wax yonente bi bu mu demee fële ca Mi'raj, mu ne yaa Muhammad, yow yonente Yàlla Muhammad, irfa ra'sak. Yonente Yàlla Muhammad ku yaru la, bu yeggee fi hadratul qudsiya, hadratul ilahiya, yutati'u ra'sahu ijlalan li rabbi, dafay suufel boppam pour lan? Màggal ko, teddal ko moom Yàlla. Yàlla jox ko ndigal ne ko yow sama yonente, irfa ra'sak, yëkkatil sa bopp. Fa rafa'tu ra'si, gannaaw bu yonente bi déggee ndigal boromam mu dal di yëkkati boppam. Fa ida ana, gannaaw bu ma ko yëkkati ma dal di gis bi anwaari aliyin wal Hasan wal Husayn wa tis'ati awlaadi al Husayn. Dama koo yëkkati rek dal di gis leeru imam Ali ak imam Hasan ak imam Husayn ak les neuf descendances de imamul Husayn salaamullahi alayhi, salaamullahi alayhim ajmain. Wal hujja fi wasatihim, nee na imam Mahdi moo ngi si diggante leer yooyu, yatala'la'u ka annahu kawkabun durriy, muy mellax, mu mel ni ab étoile boo xamante ne bu riche la. Dégg ngeen di fa qaala allahu ta'ala, ci la ko Yàlla suñu borom dal di wax ni, fa qaala allahu ta'ala, si la Yàlla suñu borom dal di wax ni yaa Muhammad, yow sama yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haula'i ñii nii ñooy di ñan? Mooy imam Ali, imam Hasan, imam Husayn ak neuf descendance de imamul Husayn yi ba si imam Mahdi ajjalallahu farajahu sharif. Ñu ne Yàlla dal di wax yonente bi haula'i ñii xulafaa'i, ñooy ñi may nekkal ci suuf. Déggoo de, Yàlla ne ñii ñoo may nekkal ci suuf. Allahu akbar. Wa xujaji fil ardi, ñii Ñooy tax ma dal di leen juge yawmal qiyama, laajte leen li ma leen digaloon pour ngeen topp la, est-ce que topp ngeen ko? Dégg ngeen di wa xulafaauka, waaye ñii ñoo lay wuttu yow yonente Yàlla Muhammad. Wa awsiyaauka, ñii ñooy say awsiya yow yonente Yàlla Muhammad. Min baadika, gannaaw bi nga ma wuyu see yow yonente Yàlla Muhammad. Fa Tuuba liman ahabbahum. Ah, texe na, ah, am na ay banneex yu dul jeex ki nga xamante ne bëgg na leen. Tuuba liman ahabbahum, ku leen bëgg texe na. Wal waylu liman abgadahum, ay ku leen bañ, ku leen bañ a topp, ku leen di won bañeel, ñooñu de wayl, te wayl waadi la ci jahannam, foofu la ñuy dugg yawmal qiyaama. Yàlla nañ si Yàlla musal. Léegi martabatul hadis bi lan la? Saxiix, rijaluhu thiqatun ajilla. Hadis yi yëpp yu nekk ci téere bi, bii rek laa leen di andil, plus de 40 hadis la, yëpp yu saxiix la, yiy wax ci aimmatul isnay ashariya, tudd seeni tuur, wax ne ñooy doon xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw ci suñuy téere am na. Donc keneen bu ñëwee di wax ay waxam, loolu defe naa ne ñàkk xam la rek ak ñàkk maandu te moo koy waral. Mbokk yi, xam naa damay yem ak fii ak yéen rek, incha Allah ñu nekk ci leneen. Wa in uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.